Ku den la kuy nelaw wokk ko muy yeewu, wokk ko rek. Maa ngi jéggalu. Est-ce que wokk bii nag moom neex na ma trop. Bii sama poche laa koy def, bii man lañ ko wokkee. Am na woykatu àdduna bu fi woyoon wokkal wokkal wokkal, waaye bii man lañ ko wokkee. Yàlla yokk ñu defal jàmm. Dalifort bariwu ma fi tànk, waaye wallahi bëri na ñu ma fi sopp di ma woo ngir Yàlla ak yonent bi. Maa ngi ñaan nag cofeel googu Yàlla na nu ko àndandoo ba ca kanamu Seydina Muhammad. Aboubacar, maa ngi jéggalu, Yàlla seede na ko. Bii mooy ñetteelu programme bu ma dem, te maa ngi war a jaar fii ci tribunal Pikine bi door a dem Wakaam balaa maa tëdd. Lépp rek ci service su kër Cheikh Seydi El Hadji Malick la. Amuñu droit ñaxtu, amuñu droit jàmbat. Te soldaar du taamu ban xare la jëm moo bi. Waaye bu ma amoon li ma gënal fii laay jëkkee. Maa ngi fi mu jóge, maa ngi fa nekk doon ak soxna Xalimatu Si bu soxna Faat Si da baax, soldaaru sëñ Bay Abdou Ya. Ñaanal leen ñoom it ak sëriñ Maam Abdoul Aziz Sy, nuyu sëriñ su tedd si ñoom oustaz nga xam ni ñoo doon def waxtaan wi, nuyu sëñ Cheikh Ndiaye Baye Abdallah, nuyu sama frère yi di tagg yonent bi yépp. Ñaanal leen Yàlla bu leen kenn ëppale ci rasulillah. Sunu yaay yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu marraine yi, maa ngi nuyu parrain yi. Wa muhayyan ka shamsin minka mudiun. Maa ngi ñaanal nag sama télé te mooy Al Amine TV. Man Serigne Gora Niang bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, chaque jour daal maa ngi seetaan Al Amine TV, bëgg naa ñëpp abonné ko. Asarat anhu laylata gharraa sallallahu alayhi wa sallam kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa. Ana kan moo fi gën a bëgg Seyduna Muhammad? Ya samaan mata wala samaa sallallahu alayhi wa sallam lam yusawuka fi ulaka wa qad halat sanan minka dunahu wa sanaa. Yonent Yàlla Muhammad, anta misbaaxu kullu fadlin fama tas durrun ila an dawika adwaa. Ku fi gën a bëgg yonent bi, laka zaatul ulumi min aalamil xaybi wa min ali aadama al asmaa. Sayyiduna Muhammad ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bika al-anbiyaa. Sayyiduna Muhammad tatabaha bika ar-rusul wa tasmu bika aliya'un ba'daha aliya'u. Sayyiduna Muhammad wa tawalat bushra al-hawatif an qad wulida al-Mustafa wa haqqa al-hana. Yonent Yàlla Muhammad wa tadaa'a iwaanu Kisra walawla ayatan minka ma tadaa'a al-binaa. Sayyiduna Muhammad laylatul mawlid alladhi jugleen magal juddu Sayyiduna Muhammad. Laylatul mawlid alladhi kaana lid-diini sururun sururun bi yawmihi wa izdihaa Ahmada Tijaani.
Cheikhuna Tijaani Maam Abdoul Aziz mooy way Cheikhu Tidiane Chérif. Maam Abdou nee na Cheikhu Tidiane yaa faasu tuubaaki xaqan xasaki laaw tafaddulan wa ixtiraaman min masayaaw. Sëriñ Abdou nee na Cheikhu Tidiane bi saaxibi rawdati uzma allati xutimat bil wilayatu man mawlaahu alaaw. Ana soppey Dabakh Maam Abdou nee na Cheikhu Tidiane Sëriñ Abdou saw tur dafay mel ni lem sa jëmmi du sàppi danga saw xorom ku am li nga am mbaa mu xam li nga xam du man li nga mën ndax du doonuk mayam. Ana soppey baayu Sëriñ Bay Abdou surtout dem ba bul na demal xeeñtu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ci jëm. Maam Abdou nee na Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane Abul Abbas qudwatina Cheikh al Masaayix turan taaba manaaw. Ana soppey Dabakh Maam Abdou mooy way borom guddi gi mooy Cheikhu Tidiane naan ko lim la Cheikh wa shafi'una al muxtaari min mudarib xayril baraya jami'an kaana rabbaahu. Ana soppey Cheikhu Tidiane Maam Abdou nga naan Cheikhu Tidiane sabtu wal qalbu baaqin laa yufaariqukum ma qaala abdun munibun rabbi Allah. Ana soppey Serigne Babacar Sy Malick Serigne Babacar Sy nee na yaa raaxilan mutasaabiqa rukbaani naxwa aljinaani rawxi wa rayxaani adiluluka min asrin allaqatin غاسل الحواجس مدة الأزمان أدي البيان لأهلها متسايفا بالوافدين وجملة سوكان. أنا صبي شيخ تيجان شريف سرين بابكر سنانا سلمى وسلب زيادة بتقرب كذوي الغرابة سائق الأوطان. أنا طالب الشيخ
Ana taalibe.
ولا تليفون أمول طالب الشيخ أمول أنا طالب الشيخ. Cheikh bis dafa jot may dox rek am ku ma ne taalibe Cheikh taxawal, ma ne ko ku la ne taalibe Cheikh laa, mu ne xanaa xamoo ni koo gis mu rafet sol lu rafet di xeeñ lu neex di ba leer mu yaru yeewu yaatu yiw tee tabe set sell chon charmante jóge ba bëri fem dal tandaanaane e boo koy woon ne ko taalibe Cheikh bi ana taalibe Cheikh yi ana ñu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin At-Tijani sama baay nee na buñ la nee ndax taalibe Cheikh nga ngay digg rek dog nga ci tariixa bi. Kon ana taalibe Cheikh yi Sëriñ Babacar Sy nee na bahrun tamawaja qa'ruhu yufiidu min iznil muhaymini baaril akwaani. Sëriñ Babacar nee na yughni qawaasida is ataw lilamin mutazaahimi al-asdaafi wal marjaani. Ana kan moo fi yaakaar Serigne Babacar Sy Malick? Serigne Babacar Sy Malick il est le marabout le plus élégant, le plus éloquent, le plus intelligent, le plus strict de tous les marabouts du Sénégal. Serigne Babacar Sy Malick, l'homme au bonnet carré, l'homme au manteau vert, les sur les andes guidé par sa droiture. Ayini Amadou Massa Sulen Baldarat Zawaya Amadou Massa Baldar Zawaya Amadou Massa. Ana kan moo fi yaakaar Serigne Babacar Sy Malick?
Ana Cheikh Ndiaye kooku taalibe ay sant leen xaaral, dama bëgg ngeen wax jërëjëf Sëñ Babacar ba wàcc waaw di ko dégg. Lay sant leen ko xalifa ku ci gën a kaawele di nga dem àjjana, ku ci gën a kaawele di nga dem aljana. Lay sant leen ko xalifa jar na ko, mbay ko ko sant ren di nga sant. Laajal ñi santoon daaw ku ko sant, laaj ko ñi santoon daaw ku ko sant ren di nga sant. Waxal sant leen ko.